Waaw, bonjour, bonsoir, chers téléspectateurs Magnam TV, ñoo ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di am kontaante nag. Ah, ñëw fi nga xamante ne mooy Yëmbal, chercher un grand champion muy Bib Diop. Tey nag mu war a laale ak ki nga xamante ne mooy Thialé Mudul Bàyyi la. Tey nee naa la Bib Diop xale la, xale bi nga xamante ni mbooloo nekk ci ginnaawam, bu jugee rek xam nga mbooloo mi topp ko. Moom lañ seet si nag ñun waa Magnam TV, fas yéene ko couvrir nag bésam bi, di leen wax ku bëgg a xam, ku bëgg a gis Bib Diop génnam, xaar leen ko ma dugg wane la rek Bib Diop incha allah léegi-léegi ah. Aja moo ngi noonu, ñoo ngi fi nga xamante ni mooy si waañ bi. Heureusement ñu fekk fi ki nga xamante ni mooy yaay Bib Diop, ñu fas yéene waxtaan ak moom. Yaay boo, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay seen tur ak seen sant. Ñaan sama borom tabaaraka wa taala, yàlla na nu Yàlla defal jàmm, defal ñu ko ci bis bi, Yàlla may ñu ndam. Loolu daal laa ci wax, yàlla na nu Yàlla may ndam. Doom la nag joo xam ne junu bëgg la, bëgg waajuram. Yàlla na ko Yàlla fay, may ko tey jii bis ndam, ndam lu kawe. Loolu daal laa di wax ci kàttanu Yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuuba.
Waaw yaay booy, bu tolloo fii sa doom di bëree, lan la lay def?
Li may def de moom bari na loolu, wax dëgg Yàlla, waaye nag damay jiital gëm Yàlla, teg ci gëm Yàlla, jël lépp nag ferenkulaay ko, teg ko ci sunu loxol sunu borom, xam ne Yàlla moo yor lépp. Tey ñaan nag Yàlla na ko Yàlla may ndam, waaw.
Yàlla na ko Yàlla may ndam. Mais la nan ngeen di dundee ak ki nga xamante ne mooy Bib Diop ci kër gi?
Ni ñuy dundeek moom, ah, ni ñuy dundeek moom de, xam naa man doyuma ci seere, ndax yaay moom doyul seere. Waaye nag dangay laaj ci sama nawle yi ma nekkal ci kër gi, ñoom ñoo ma ci gën a am solo, ndax yaay moom dan naan yaay lu mu wax ci doomam rek dan naan yaaya yaaya tax, waaye ngeen laaj ñi ci des nag.
Mais lan ngay wax si ñi nga xamante ne ñooy supporters yi pour bu ñu demee stade ñu mën a toog tranquillement, seen mbër bëre daan ñibbisi, moo gën ñuy nekk di sànnante xeer, violence bi, affaire yooyu? Ban sensibilisation?
Li ma leen di wax moom mooy nan góorgóorlu, di góorgóorlu, am fulla, am fayda, ànd ak seen mbër, supporté ko te ñaan Yàlla mu am ndam. Su ko mayee ndam, ngeen ñu ànd ak moom ñëw de wan defee wane ab yar ak i teggin. Waaw, ndax ab yar ak i teggin rek am solo.
Waaw, moo ngi noonu, ngeen am yar am teggin. Nee naa la yéen supporters yi, mbër mi yéen a ko war a mën a jàppale, waroo leen mën a xam nga yàqal mbër mi. Tey jii ñooy taxaw ak ki nga xamante ni mooy bàjjanam. Ah waaw, bàjjanam lañ soxla nag, bàjjanam. Mère, kaay fii ngay laaxatu, kaay kaay nii ñu waxtaan. Waaw, ah, bàjjanu Bib Diop a ngi nii. Ah mère, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di delloo nuyoo.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm baax a baax.
Yaa am tawfeex?
Maa ngi am tawfeex.
Waaw, bis bi tey jii nii bi moment yi nii, lan ngeen di sentir moment yi?
Xanaa mbégte rek. Di am kontaan ci sunu doom bi maa ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal ndam. Ku bëgg bàjjanam la, ku am yëg ci bàjjanam la, bëgg ay waajuram, bëgg waa koñam. Amit daal dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla saa borom Yàlla may ko ndam. Fa mu bëgg a egg yàlla na fa egg, yàlla saa borom Yàlla defal ko mu egg naw yoon.
Mais est-ce que xam ngeen ku ngeen di bëreel?
Ah, ki ñuy bëreel de moom.
De naa daa mën a dóor de, maa yeew ngeen ko.
Daa mën a dóor.
Waaw.
Ah, nun de noo ngi ñaan ci Yàlla suñu borom rek.
Ah.
Bi nga xam ne mooy jàppal doomu aadama mu may ndam nga am ko.
Ah.
Yal na ko Yàlla may ndam.
Téye ngeen loxo yi, mère, mère.
Yal na ko Yàlla may ndam daal. Nun daal noo ngi am kontaan ci bëre bi, di ci am confiance. Kon Yàlla saa borom Yàlla mbay ndam suñu doom.
Waaw.
Yal na ko Yàlla defal ndam.
Yàlla ko Yàlla defal ndam. Waaw, xoolal ñoo ngi nii taxaw nag, xoolal xoolal xale bi man lay daw nii, kaay taxaw nii, génn leen fii mère, kaay leen, kaay leen. Moomoo topp ma ñu dugg ci biir, moomoo topp ma ñu dugg ci biir. Waaw, aca moo ngi noonu, ñoo ngi fii ci waañ bi.
Waaw.
Fekk fi séeri Bib Diop bi, loolu naa la ko mën a waxee. Ah mère, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay. Auzu billaahi mina seytaane rajim. Ba ma sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant sama ñaari waajur. Maa ngi ñaanal sama doom ji, Yàlla na ko Yàlla may ndam ci barke yonent bi. Gone gu yaru la, gone gu xame ndeyam la, xam nay ndeyam, xam nay baayam, xam nay nijaayam. Képp ku ko mat mag def na la mag, ku ko mat ndey def na la ndey, ku ko mat baay def na la baay, ku ko mat nijaay def na la nijaay. Li ñuy ñaan daal ci màggu Yàlla ak baaxam ak barke Serigne Touba mi ma yaakaar, barke Alaaji Fall mi ma yaakaar, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Musuta bëre nag ba indil nu defet. Yàlla na continuer nag ci màggu Yàlla ak baaxam. Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Waaw.
Tey jii nii, heure bii nii nga xamante ni moo jot, li nga xam ne ay waxtu moo si des, seen doom sëgg bëre, lan la leen di def?
Xanaa rek man de damay kontaan rek, man damay kontaan rek, ndax xam naa ne xale bu am jom la, xale bu am fayda la, xale bu am fulla la. Jom rek la feese.
Mais ki ngeen di bëreel dafa mën a dóor de.
Ah waaye nu mu ñëwee rek fekk nu ko.
Loxo yi, loxo yi. Maa tee ngeen loxo yi.
Moom daal xam nga dem di bàkku. Jóge ca làmb jay bàkkoo ko gën a wóor. Yàlla na nu Yàlla may ñu dem ak jàmm, ñëw ak jàmm, loolu rek laa koy ñaanal.
Neen loolu rek la koy ñaanal. Gis ngeen, nee naa la c'est le Bib Diop. Bib Diop nee naa xale yi luñ xale yi nee nañ moo koy yëngal. Tey jii nag moo koy yëngal, waaw. Tey jii nag ñooy, waaw, maa ngi nekkaat ak ki nga xamante ni moom moo xam naa ne moom chéri Bib Diop la moom tamit.
Juróom-ñaari.
Waaw, si yaay la.
Waaw, yaay la, yaay Ousmane Fall. Te doomu ndeyu Habib. Bu bésam ñëwee lekkatul naanatul.
Dëgg la.
Kon daal ñu ngi leen di bàyyi ak sëñ Fallou. Juróom-ñaari Sëriñ Fallou laa koy ñaanal. Juróom-ñaari Sëriñ Fallou laa koy ñaanal. Juróom-ñaari Sëriñ Fallou laa koy ñaanal. Dem ak jàmm, ñëw ak jàmm, te indil ñu ndam ci màggu Yàlla ak baax.
Mais est-ce que xam ngeen ki ngeen di bëreel?
Ku mën a ñëw rek dékk nañ ko Yàlla suñu borom. Waaw.
Yéen daal daan rek ngeen gis.
Yàlla suñu borom daal lañ ko dénk. Yàlla daal lañ ko dénk. Ndam Yàlla moo koy joxe, Yàlla nañu ko Yàlla jox.
Yàlla na ko Yàlla jox. Tey jii nii ñoo ngi toog ak ki nga xamante ni moom sànq ba tey moo ngi fii nekk di garaaw garaaw lu waxal yow, wuy ma, waxal ak man, wuy ma, da ngay wax. Ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi leen fay.
Waa Sigil, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Yow xoolal, xoolal ma caméra bi moom, jëlal ma kii. Mais yaa rek Habib.
Waaw.
Sa mag di bëre tey jii nii, heure bii nii fu mu toll nii, ban pression ndax am nga pression affaire yooyu? Amoo pression si làmb ji?
Ah waaw, waxaay.
Ah.
Déedéet.
Amoo pression?
Déedéet.
Yow wóor nga sa mbër de?
Waaw.
Ah, yow da ngaa jàpp ne day dem bëre daan ñëwaat.
Lépp teg nañ ko ci loxo Yàlla rek.
Ah, si loxo Yàlla. Waaw, moo ngi noonu nag, ñu ñëwoon ci waañ bi, gis ngeen maire li ñu wax.
Ba busal ba busal.
Nee naa la nag duñu bàyyi nag, ñoo ngi taxaw ak ki nga xamante ne mooy Pape Valdo. Pape Valdo mi nga xamante ni fu ñu gis Bib Diop rek da nga koy gis, daanaka moom moo koy doxal lu bëree bëri. Pape Valdo, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu tamit, di leen ziar, di am contentement ci Magnam TV quoi, parce que def ngeen geste bu rafet. Waaw, Bib Diop moom wax dëgg Yàlla pare nañ ko comme nañ ko daan pare. Waa génération Lour yëpp ku leen gis nii xam ni pare nañ démb tey soog a ñëw. Waaw, di am contentement ci waa Magnam TV bu baax a baax, di wax Bib Diop daal pare nañ ko nañ ko daan pare.
Pare ngeen ko comme nañ ko daan pare, mais est-ce que xam ngeen ki ngeen bëre?
Waaw, ki ñuy bëre maanaam xam nañ ko, xamuñu ko, parce que làmb moom boo nekkee mbër bu ndaw mën ngaa xam ñi ngay bëreel, des fois doo xam ñi ngay bëreel, mais yow li nga gëm ak li nga nekk loolu boo demee moom ngay imposer. Te Bib Diop du ngaaka, liñ naan gone la mais du moroomu gone yi. Te waa génération Lour ñoo nekk si ginnaawam dooleel ko. Gars yi xam nañ làmb de, mais ñi si ginnaawam xam nañ làmb.
Xam ngeen làmb, mais mbër mi ngeen di bëreel dafa mel ni daf leen ñeme yéen.
Waaw, ñime nañu, mais di nga xeeb xal mu lakk sa daay, du noonu lañ koy waxee. Moom ñime nañu, mais après lay comprendre parce que.
Mais problème poids nag yéen combat bi problème bu poids dañoo gis ni mbër mee moo gën a volume, loolu du joué dara.
Waaw, mën nañu gën a volume, mais peut-être ëpp ñu doole. Parce que moom da dul comprendre quoi. Ñun xam nañ li ñuy yóbbu, xam nañ ki ñu yóbbu mooy kan, xam nañ li ñuy, parce que boo gisee mbooloo mi nekk si ginnaawam nga xam ni Bib Diop du coomo, parce que ñun dañoo gëm suñu mbër ca ba muy nekk tout tànk ba ni muy xaw a dëgëree nii, mais nag ba léegi nag màggaguñ quoi. Waaw.
Mais lan ban message ngay sànni ñi nga xamante ni ñooy supporters yi?
Waaw, di leen wax rek ñu dal def ndànk, parce que bu ñu xamee Bib Diop kenn xamu ko ci affaire yu ñàkk fayda, fulla ak fayda lay wane dem. Làmb nag toujours li may wax, ñett yi ñoo fa am, da ngay daan daanu machine, mais yal nañu Yàlla may ndam, mais lépp luñ fa am tamit ñu santee ko suñu borom, xam ni moom la ñu ko jagleel. Waaw, di ñaan Yàlla mu may ñu ndam lu set wi ci nag ñoo féetee ko biir yëmbal gii nii.
Waaw, ñu sante ko Yàlla suñu borom. Ñu waaw, gis nga de supporters yi la, waaw, gis ngeen de. Ñu sante ko Yàlla suñu borom. Ñoom ñi nga xamante ne ñooy waa génération Lour, gis nga pare nañ. Ñu taxawaat tamit suñu benn frère, xam nga suñu xarit, suñu lépp. Frère, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw baa, ñu ngi lay siyaar.
Yaa ngi jàmm?
Waaw, sant bu alhamdulilah.
Mais am ngeen combat de.
Waaw, am nañ combat.
Est-ce que xam ngeen ki ngeen di bëreel?
Ki ñuy bëreel xam nañ ko, xamuñu ko.
Cele mu dul bàyyi la, du bàyyi.
Du bàyyi.
Waaw.
Bisum tay ji dina bàyyi.
Ah.
Ndax mbër muñ waajal ak mbër muñ waajalul bokkul. Te Habib suñu rakk la.
Si si.
Mën nañ ne xale la, barki dem moo njaay la. Mais maanaam ñun bu ñuy wax tey ji taxaw bëgg a feeñ ci kanam caméra bi, nekkul ne moom moo ñu tax a jóg.
Waaw. Waaw waaw.
Te ñun fi ñuy séntu suñu làmb tey, booy bi du xëy na ci yoon bi la nekk rek, loo xam ne dañ koy faxas dem la. Mais ñii du suñu naataango ci làmb. Man gëm naa loolu, ndax Habib yóbbu naa ko fu nekk mu bëre. Dañuy toll nii la ñuy bëre, ma toll nii.
Dëgg la.
Kon tey booy yi daan bëre, ma ne ko 10 combats yi dama ci daan benn.
Mais Dëgg la.
Di ko daan yëpp ba ni mu màggee nii.
Dëgg la, dëgg la. Mais mbër mi ngeen bëre dégg naa dafa ay si xeex. Waaw, dafa mën a dóor loxo droite bi, bu la ko dóoree da ngay wàcc.
Da ngay wàcc.
Mais maa yéen a ngi sóoraale loolu.
Lamb la rek, lamb moom mbër muy dem guerre da ngay yóbbu sa arme yëpp. Lamb la. Xëy na moom loolu ngeen gis si moom, ndax yéen da ngeen koo xam. Mais yéen ñun xamaguñ ñu ñoom, ñun xamaguñ ñooy kan. Tey du dóor du bëre.
Du dóor du bëree. Nee naa leen c'est le Bib Diop. Bib Diop mi nga xamante ne il est fort, il est technique, il est robuste. C'est le Bib Diop. Bib Diop xale yi nee nañ moom moo koy yëngal. Xaaral ma dem xool si waañ bi maire yi nga xamante ne ñoo fa nekk. Acca moo ngi noonu, ñoo ngi taxawal tamit beneen keneen koo xamante ne yaay Bib Diop la, benn yaay Bib Diop la. Maire, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di siyaar. Bismillahi rahmaani rahim. Bi nu sante Yàlla, julli ci Moustapha, di ko ñaanal sun boroom yi defal ko ndam lu sedd guy lu gën ci moom. Ak sama doom la, am na yar, am nay teggin. Kon bàyyi nañ ko ci loxo Yàlla, yal na ko ko sun borom defal ci barke Sëñ Fallu.
Mais combat bi ak heure bii nii lan ngeen di sentir nga xamante ne ñu instant yi ay waxtu moo si des?
Waaw, sant Yàlla rek, jaam moom day sant tey ñaan. Dañuy ñaan rek bu gënee ci moom yal na nu ndam li fekk si ci barke Cheikh Al Khadim. Loolu rek lan man, ndax jaam moom ñaan rek la man. Yal na sun borom nangu sunu ñaan ci barke Sëñ Fallu.
Xale yi nga xamante ni tamit ñoom ñoo ngi dem stade, mooy supporters yi, loolu leen di sensibiliser, loolu leen wax pour yenn violence bi ñu moytu ko.
Lépp sant rek, Jaam sant rek la sañ a def. Cant gi nuy def daal yal nañ ko sun borom yeggaleel, moom rek lan sañ a def, ndax jaam moom day ñaan di sant. Sant gi bu ko sun borom yeggalee yal na gën ci noonu. Barke sëñ Fallou.
Barke sëñ Fallou, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax maire. Ñu amaat beneen maire boo xamante ne maire, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay. Maa ngi leen di fay bu baax, di leen sant ci déplacement bi.
Yow xanaa yow yaa yor xaalis bi yow?
Xaalis bi waaw, am na lu ma ci yor de.
Ah.
Waaw.
Yow daal yaay génnee di joxe affaire yooyu.
Waaw, loolu de moom dina ci am moom. Am na ci waaw.
Yaa yor xaalis bi quoi yow instant nii mooy loolu, gars yi bu ñu soxlaa rek dañuy ñëw si yow affaire yooyu génne nga génnee jox leen.
Maire yi bu ñu soxlaa moom waañ wi danañ ñëw ci man, dinañ dem ci yaayam boobu. Man
Mais noo leen di waajalee combat bi?
Combat bi sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax, julli ci yonent bi. Xale bii di combat bi su ñëwee ci kër gi meer yëngal ma, ma ne ko Habib, man dama lay xool keroog bi nga juddoo ma yëkkati la. Comme tey si man.
Ah, yaa ko yar?
Waa, ci kër gi papaam maay aawam.
Ndeysaan.
Habib nag di xale boo xam ne bi mu juddoo ba léegi moom bi muy toll nii la ko xale yi dala topp ci mbooloo xumbali bu ñu daan dem Habib rek ngay dégg maan ay Habib mii lii lu mu doon. Ci la ko Yàlla dogale nag dimbalee ko mu am mbooloo ba fii ñu diju. Mbooloo tim daanaka li koy may nit am na jàmm, am na yar. Xale la boo xam ne dafa bëgg lii di ko def, waaye fa mu bokk dañoo ay taalibe la ñu am. Fa mu bokk.
Waaw.
Cosaanoo fa.
Mais boo ko doon conseillé tey jii nii ci combat bi, tey jii nii mu ngi bëre combat capital, combat bi nga xamante ni bu ko bëree ba daan dina ko yóbbu foo xamante ni ci yenn moromam yi nga xamante ni bëgg naa bëre ak ñoom. Lan nga koy digal ci combat bi? Mu gaaw a song wala mu xaar wala lan nga koy digal ci combat?
Li ma ko ciy digal moom mooy doomu aadama boo amee adversaire, nu mu mën a toll bul ko xeeb, nu mu mën a rëyit bul ko naw, ndax boo ko ragalee doo mën a def ak moom, boo ko xeebeet boo wutul doo def ak moom, ndax xeeb baaxul. Tey daal lañ ko digal ak xool ki muy bëreel ba xam nu muy dikkee, ndax doomu aadama boo demee ba di def lenn ci mbir war ngaa mën a xam nit ki ni muy dikkee ci yow. Koo xeeb mën na laa bett, koo nawet mën na laa def loo
Koo xeeb mën na laa bett. Tey maire ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Nee naa leen am na keneen koo xamante ni tamit Bib Diop lay àndal, ñu naan ko Max. Max kaay fii, yow moom sama waay nga. Max, ñoo ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen fay bu baax a baax a baax.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah.
Yow dafa mel da ngaa tiit de.
Non, Yàlla tere, Yàlla tere ñuy dem stade di yóbbu Bib Diop di tiit. Yéen it di am kontaan bu baax si seen déplacement. Di ñaaxaat suñu mbër bu baax. Respecté na ay entraînement am, respecté ñu mu àndal ak ñëpp, tey na si affaire yi, ñu nit tey nañ.
Nan ngeen di waajalee combat bi? Combat bi ñu ngeen koy waajalee?
Waaw, combat bi comme niñ ko daan waajale rek, comme premier combat bi nuñ ko waajale, incha Allah Yàlla may suñu ndam lu sedd guy, noonu lañ koy waajal tamit, Yàlla may suñu ndam lu sedd guy.
Mais dégg naa adversaire bu dangereux ngeen am. Adversaire bu dangereux.
Ah, lu mu danger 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 moom fii lay fekk Bib Diop, ñun Bib Diop xam nañ ko.
Loxo bi maa tee ngeen loxo bi.
Ah, kooku du def dara.
Daa mën a dóor de.
Moom du def dara. Jour combat ba.
Te nee na cale bu dul bàyyi la cale.
Tey dina bàyyi.
Ah.
Tey dina bàyyi comme lu yor élastique bu nooy rek, dañuy xëcc rek mu bàyyi, du dara.
Neen dañuy xëcc te duñu bàyyi. Kii mooy Max, sama doom nday, sama xarit. Moom nee naa génération lourd la bokk. Génération lourd nag nee naa leen mbër mi bu yeggee fii ñoom ñoo tax, ku si mel ni xam nga ñoom Oussou, ñoom Max ak ñeneen ak ñeneen, xam nga ak ñoom Pape Valdo, ñoo ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar, ah, di la jaajëfal ah.
Waaw, nice.
Ok, moo ngi noonu nag, gis nga waxtaan nañ nag gars yi affaire yooyu noonu ak supporters yi ngi nii taxaw, xam nga boo yaa ngi nii, jëlal ma booy moo jëlal ma booy boo yaa ngi nii, yaa gën a xam waaw. Ak keneen ki nga xamante ni moom yaay la si Bib Diop ah, mère.
Waaw.
Mère Mati ah.
Mère Mati Fall waaw.
Mère Mati, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay lu bëree bëri, macha Allah.
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi leen di delloo ziar lu bëree bëri.
Yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi si sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Tey seen doom di bëre Bib Diop.
Waaw.
Xam nga ngeen ñëw teew.
Waaw.
Lan ngay digal mbër mi?
Waaw, mu def attention, mu def ndànk-ndànk rek. Ba li mu bëgg mu am ko. Ndax moom yaram ak tegginam Su ko doxee ci ki muy bëri anniversaire bi muy bëreel, dina am ndam incha allah, te ndam lañ koy ñaanal te da koy am incha allah rabbi.
Bëri waaw. Mais yaakaar ngeen incha allah fii dina fi indi ndam.
Day indi ndam Habib, ndam la ñu tàmmal, moom rek la ñu xam ci moom, moom la ñu tàmmal te moom la mooy ñëw tey.
Moom la leen tàmmal. Waaw, ban message ngay lancé xale yi nga xamante ni ñoom bu ñu demee stade du ñu réglé, xam nga ci lu ne la ñuy dugg?
Waa ñu def non ex ki xam ni ko ci olof di tubaab di waxee non violence daal.
Non violence, non violence, waaw.
Waaw, non violence nañ def daal bëri ci jàmm, ñibbi si jàmm. Waaw, def la paix ba ñibbi si rek, loolu lañ koy digal. Waaw, loolu lañ koy digal, la paix rek ba ñibbi si, ànd ak dal ak jàmm ba ñibbi.
Def la paix ba ñibbisi. Waaw, di wax ni xam nga instant yi nee naa leen ñoom ñëpp wax nañ, yéen ñëpp gis ngeen ko. Di wax tamit waa làmb diaspora, maa ngi leen di ziar, di leen wax xam nga émission bi di Gisee ak Mbër, ñoom ñëpp nañ dugg si Magnam TV abonné incha allah. Nee naa leen xalit moo koy yëngal, nee naa leen fii la buujoo, yéen a ma gën a xam koo koy Momo. Jaajëf waaye. Waaw, moo ngi noonu, ñoo ngi taxaw ak benn champion, Thiatou Zenga. Thiatou Zenga, ñoo ngi lay nuyu.
Grand bi ñoo ngi lay fay.
Yaa ngi jàmm?
Sant suñu Bàmba bu wér.
Nga jóge ba Touba ñëw fekk si li nga xamante ne mooy combat bi.
Waaw, Habib dafa nekk suñu grand boo xamante ne nii, waaw, amuñu fayam quoi.
Waxal ci kaw.
Waaw, di ko ñaanal ndam. Bu ñëwee si gàlle bi yàggul, waaye daf ñu jàppe comme rakam bu mbokkal ndey ak baay. Suñ sañoon daal ndam ndam lay am incha allah. Habib jàmm rek lay am.
Mais xam ngeen adversaire bi ngeen di bëre?
Xam nañ ko bu baax. Habib champion la quoi. Nekkul xale si affaire yi, yàgg na si. Ñoo ngi koy ñaanal ndam, liggéey na nag. Waaw, bëgg gaa yëpp jàpp si combat bi, ñu dem indi ndam incha allah.
Ngeen dem indi ndam, mais lan ngay ban message ngay lancé ñi nga xamante ne ñooy supporters yi?
Supporter yi ñu ànd ak dal rek, waaw, dal jàmm, dal si dal bi, bañ a dalax dalaxi, ñu dem ñëw indi ndam incha allah.
Ñu ànd ak dal, bañ a dalax daxlex. Yéen a ko gis, yaa ma gën a xam. Momo, jaajëf, yow kontaan naa ci yow, yow ndaanaan nga, jaajëf Momo. Waaw, moo ngi noonu. Tey ñoo ngi toog ak tamit ki nga xamante ne mag la si Bib Diop, xam nga, di ko jox kàddu gi mu am lu mu si sànni rek. Cheikh, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay mbokk, di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal ñi nga àndal aussi tamit. Wax dëgg Yàlla, di rafetlu seen teewaay fi ngeen fi teew, mais tamit wax dëgg Yàlla li ngeen def rafet na. Li may njëkk a ñaan d'abord mooy ngeen dema dema dem ba Yàlla defal leen ngeen am télé.
Waa Magnam TV.
Waa.
Waa Magnam TV, Magnam TV.
Waa Mayam TV ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax, ndax depuis ba Bib Diop génnee ba léegi bàyyiwu leen ko, yéen a ngi koy topp fu mu nekk, yéen a nga fa muy guddeeg bëccëg. Ah, di leen ñaanal bu baax a baax a baax aussi yéen itam. Bib Diop sama doomu nijaay la. Ah, mu nekk xale boo xamante ni si xale bu yaru la. Li Olof Njaay di wax naan xale bu loxoom setee mën a bokk ak mag, loolu moo dal Bib Diop. Ah, waa Yëmbal yépp ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax, ñu ngi ci ginnaawam di ko ñaanal bu baax a baax. Tey jii bisam bii Yàlla may ko ci ndam.
Yàlla may ko ci ndam. Bi nekk deuxième sortie, mu war a bëre deuxième combat am, mu jóge woon ci victoire, demaat di bëre ñaareelu combat am. Nan ngeen préparé wu?
Waa Habib moom préparé wu nañ, ndax xam nga nit ki moom yaakaar naa ne boo ko xamee doo am lenn looy tiit ci moom, ndax mbër mi dañ koo xam, xam ay qualité am. Moom liñ koy ñaanal mooy mu dem bëri, moom kenn du ko conseillé, ndax xam nañ ko bu baax a baax, xam nañ mën bëreem. Kon ñun li ñuy def mooy topp ci ginnaawam, dooleel ko, Yàlla may ko ndam, ñu dellusiwaat.
Topp si ginnaawam, dooleel ko. Aca, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di am contentement. Nee naa leen gis nga nii la demee nag. Nee naa leen Magnam TV du bàyyi dara, fu ne la ñuy dugg incha allah ak Momo. Jaajëf. Waaw, ñoo ngi dalal beneen daanaan tamit ki nga xamante ne dafa jege Bib Diop lool, xam nga, ñu fas yéene laaj ko ay yenn kàddu yoo xamante ne mën na ko sa sànni rek, yaa ma gën a xam. Champion, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay doon ziar, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, ñu ngi am jàmm bu baax.
Tey ñu gisoon sa teewaay fii ci combat Bib Diop.
Waaw, combat bi su ñu teew si booy bi, suñu booy la, ñu nekk si écurie bi, nekk entraîneur yi, ñu war leen jàppale. Booy xam dañoo gëm seen bopp quoi, ñu war leen jàppale, loolu moo war a tey suñu teewaay.
Loolu moo waral seen teewaay. Est-ce que xam nga ki ngeen di bëreel?
Waaw, ku ñuy bëri mbër moom mënoo ko xam, ndax làmb ji moom mënoo xam kenn. Sañ-sañ ab fit rek, ab li nga gëm nga indi ko leen, loolu kese du leneen, waaw.
Parce que saa waay adversaire bi, bu ñu déggee signature bi neen dina xeex, dina bëre.
Waaw, làmb ñaar yëpp la, da ngay xeex, da ngay bëre, loolu yëpp day nekk si yow. Waaye yow fexe yow li nga gëm nga teg ko si table bi rek, libéré nit ñi, libéré sa bopp, du leen.
Borom conseil mbër bi, loo koy conseillé?
Waaw, li nga koy conseillé mu góorgóor rek, xam ne ni moromam la fekk si biir géew bi rek. Lu mu entraînement moo gën a métti bisu làmb ji rek, du leneen. Dëggal boppam, xam ne ni làmb benn heure la rek, nga jàpp ba def fulla ak fayda rek, suñ la jekkoo nga rasura yàq làmb, du leneen.
Waaw, moo ngi noonu, fulla ak fayda, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Ñu ngi dellu wér a wér.
Waaw, jaajëf.
Jaajëf.
Ñu waajal dem stade.
Butéel yi génn.
Waaw.
Fii desewul.
Walloo ngi noonu.
Daa ma waxoon rek.
Grand champion.
Xoolal génne ma sa
Waaw.
Foog am benn sas.
Maa ngi ci biir di waajal. Waaw.
Góor demal.
Waajal génn.
Jox xorom, jox xorom.
15h14.
Demal wis wisal fii yëpp.
15h14.
Joxal kii sax. Demal ci biir wisal bi ci biir oto bi. Nga wis foofu gaa yëpp taxaw. Joxal kii saag bi.
Yaa ngi ci kawam.
Waaw, fii la.
Waaw waaw.
Waaw. Fii ak fële.
Mbër ma ngi waajal.
Alma butéel bi.
Débat débi.
Basam.
Débat débi.
Bu wuy ma bu taxawee foofu.
Di dernier
Am. Basam.
L'infatigable.
Taxawal bul génn. Waaw. Taxawal, taxawal, maa ngi ñëw. Taxawal, waaw, maa ngi ñëw.
Waaw, jëlal ma mbër mi. Mbër mi ngi waaj. Waaw, ngi dugg di wax ak moom. Baba ngi dugg di wax ak moom. Waaw waaw. Boo tolloo fii mbokk Xarit yi.
Abdou daa jeex. Wis nga oto bi. Wis nga fu ci biir oto bi.
Non, si biir oto bi li ma ko.
Wis nga foofu yëpp. Waaw, wis nga fépp rek. Xorom bi jeex na.
Waaw.
Tegal noonu la.
Saa mbër mi moom xel mi dal na, mais ñi nga xamante ne ñoo ko wër ñooy ànd ak pression, ndax bu tolloo fii moom. Waaw. Yéen koy seet Bib Diop, le grand champion. Bib Diop le grand champion. L'enfant chéri de Yeumbeul, nee naa leen mbooloo koy Bu bëree rek nga kontaan. Le grand champion Bib Diop.
Comme même fay lamb bi dégg
Grand champion. May waaj a génn.
nga. Waaw.
Waaw, Valdo ngi noonu.
Ballo dañ ñëw ah.
Le grand champion Bib Diop. Génn naa la, c'est le Bib Diop.
Mere ba kaay. Waaw. Taxawal nii, bul wàcc.
Bib Diop.
Waaw, da ngeen di ñëw, ñëpp da ngeen di ñëw.
Yaa ngi wax.
Abdou ñëw leen, Abdou.
Ndànk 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 mu ñaan ba pare.
Waaw, papa ma ngay ñaanal.
Sama gaay.
Waaw.
Da ngeen di génn.
Fallou, génnal, génnal Fallou.
ألم نشرح لك
Booy xool, dama bàyyi ba xel ak côté ginnaaw noonu dama koy tegal rek.
فإنما سافر من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس يا رحمن يا رحيم يا كريم يا غني يا رزاق يا وهاب يا مجيب يا ستولي يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام إن الذي فرض عليك القرآن لا ولا سوف يعطيك ربك فترضى. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Léegi sama gars yi, na ñëpp ñëw quoi, moom
Waaw, papa ji ñaanal na ko léegi.
Ñëpp la ñëpp Fallou kaay leen. Maire yeeg ñëpp nañ ñëw. Mame Cheikh, Mame Cheikh kaay leen.
Waaw, ma ngay génn mbër.
Waaw, nag moom kese des na ñëpp génn.
Abdou, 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 kaay bu ko féetee ginnaaw, kaay, kaay
Même jàll, même jàll, xaar ko.
Moo jëlal ma loolu.
Ba nañ dem ba stade rek.
Mooy génn.
Mayam.
Mooy génn, mbër may génn.
Taxaw sama ginnaaw.
Le grand Bib Diop. C'est le Bib Diop. L'enfant chéri de Yeumbeul. Moo ngi génn. Le grand champion. Moo ngi génn, le grand champion. 15h20.
Topp sama ginnaaw rek.
15h20. Bib Diop ngi génn. Wala boy ñëw di waaye dem stade. Waaw, jëlal ma loolu, jëlal ma loolu. Waaw.
Jàll jàll léegi dafa ndànk booy
Bi na ci miskit beeg suukar bi.
Bu leen déglu, bu leen déglu, def
Moo ngi tibb ci miskit beeg suukar bi di ko jox xale yi. Gis nga lamb nii la baaxoo. Lamb nii la baaxoo.
Waaw.
Xarit yi, dëkkandoo yi ñëpp génn nañ.
Waaw, gis naa ko, gis naa ko.
Nii laa leen ko waxee woon. Nee naa leen Bib Diop. Nee naa leen Bib Diop, c'est le grand champion. Na ko lamb bàyyi xel.
Waaw,
Jëlal ma lii, jëlal ma lii. Ma ngay tibb.
Amiin.
Waaw, li muy tibb lan la? Li dafa mel ni miskit la ak suukar.
Pousse pousse nii.
Waaw.
Waaw, amul problème.
Tibb na.
Booy arrière, voilà booy.
Tibbaat.
Yàlla andi leen waay, dimbali ma quoi, jàpp si leen.
Mu tibb. Tibbaat. Waaw. Ah, nan ngaa tibb ba sonn.
Waaw, gone gi lii lan la?
Waaw.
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 Parce que miskit bi moom bu ma ci mënoon am dina baax. Waaw. Le grand champion Bib Diop. Waaw. Tibbaat na. Kañ lay jeex?
Amul problème, waaw. Damay dajale yëpp, waaw, baax na.
Le grand champion Bib Diop. Il est fort, il est technique. Il lutte bien. Le grand champion. Il est puissant. Le grand Bib Diop.
Ñeneen nañ dugg ci oto.
Waaw, Valdo ngi noonu.
Valdo ngi noonu di wax ak gaay yi. Ngal ngi taxaw, le grand champion Ngal. Ngal kooki moom mujjee daan.
Bëgg pom, bëgg pom.
Jël bu rëy la daan. Waaw waaw. Ñoo ñëpp ñoo ngi leen di ziar. Waaw. Abdou, waaw. Abdou.
Waaw, Abdoulaye.
Mooy joxe muus ndox yi.
Ah,
Mooy joxe muus ndox yi.
Ini benn waay.
Waaw waaw.
Waaw, léegi kon na ñëpp dem quoi.
Sa xorom bi daa jeex. Sa xorom bi daa jeex.
Waaw.
Sa xorom bi waaw.
Daa jeex daal.
Waaw. Am grand joueur la waaw.
Mbër. Man daal ba mu leen ko joxee laa fi mbër saako xorom bi.
Kooku ASC laa koy yóbbu Kër Massar
Yéen kay xam ngeen
Sa xorom mënut a jeexee noonu fii kese
ASC mbooloo.
fii lañ ko defoon.
Waaw.
Waaw, ana leneen li kon foo ko teg?
Seetaan naa ko. Waaw, man damaa mar.
Jënd na saako, booy bi jënd saako.
Waaw waaw.
Da ngaa wecce.
Gaa yi ci débat débi ñu ci dernier réglage yi.
Da ngaa wecce. Booy, da nga jënd fii xorom, da ngay def lu gaaw nag.
Waaw waaw, Bib Diop.
Man na la jënd xorom fii gërëm
Mi ngi naan teg.
Baas ma jox la booy ndox ñu ngi laaj ma jox la.
Moom dem rek la gis.
Jël ma xorom, defal lu gaaw nag.
Dem rek.
métti leen a tëgg lii. Xoolal après Youssou da ngeen may daal mu ne maa ko war a jël.
Ma jox la booy am.
Waaw.
Yaa war a jël. Waaw.
Waaw waaw.
Am na joxal joxal.
Gaa ngi ci ndox mi. Ndox mi kay lay jeex.
Ngir Yàlla espace ah.
Waaw. Waaw waaw. Gis nga de, lii lay làmb.
Ok, tempo tempo nag amul yàkkamti dara.
Say xarit, say doomu ndey, ñoom ñoo lay taxaw boo amee bés.
Abdou, joxal booy bi sa ginnaaw bu fer la, waaw jëlal.
Leen rek nga leen mën a faye mooy daan.
Baara jëlal.
Mais ndam nag Yàllaa ko yor.
Ngir Yàlla am écarté leen ñu quoi.
Waaw, ndam Yàllaa ko yor.
Bàyyi leen mu joxe
Gars yi duñ jég, yéen soo ñëwee gars yi ñu gën a ñëw mbër.
Waaw waaw.
Waaw.
Yéen staff yéen a ibbeeku tuuti.
Xoolal jàpp leen si voilà kay waaw merci beaucoup.
Xool xool, yéen a ibbeeku ngeen sóoraale lii.
Loolu glace la, loolu glace la, moo jëlal ma loolu glace la.
Booy calmement rek.
Waaw
Waaw, loolu glace la.
Booy, dal rek, dal rek, par nanka nanka rek.
nii waaw.
Cum kut sooy wax noonu kut.
Calmos ah calmos.
Waaw. Mbër mi ngi génn.
Xoolal nañ taxaw nii rek bu kenn bëgg ay affaire lii.
Moo ngi génn. Moo ngi génn. Waa kii lu mu yor moom.
Déedéet, dama ne filmé bi yoon la. Dama ne booy nañ la sóoraale ngay fermer laa wax booy.
Ah. Waaw waaw.
Reculé tuuti.
Mu ngay ñaan. Waaw. Mbër mi ngi génn, le grand champion Bib Diop. Le grand champion. Le grand champion Bib. Moo ngi noonu. Xale yëmbal bi. Xale yëmbal baa ngi noonu. Lam doo ko yaakaar. Le grand champion Bib Diop. Waaw, dégg nga supporter yi. Gaa ngi ci kawam. Mooy xëppoogu. Yëngal na bopp bi. Yëngal na bopp bi. Gaa ngi koy xëpp. Si woo lañ jël. Di ko xëpp. Débat déb. Nee naa la làmb nii la baaxoo. Xarit rek doomu ndey yëpp a ngi fi. Pour soutenir ko ci bés bi. Kookoy Bib Diop. Le grand champion. Bib Diop, le grand champion. Il est le meilleur. Il est fort. Il est technique. Il est rapide. Le grand Bib Diop. C'est le Bib Diop. Bib Diop a ngi noonu. Waaw waaw, ñoo ngi. Waaw, Bib Diop. Le grand champion Bib Diop. Mooy xëpp. Le dernier butéel yi. Waaw. Bul bougé ko.
Al leen yoon mi mu jàll. Moo ngay dem. Waaw, grand champion Bib Diop moo ngi génn di dem stade ba. Grand champion moo ngi génn di dem stade ba.
Yaa ñu dox bu baax.
Moo ngi génn grand champion.
Ñi àndul ak mbër mi nañu avancé génn.
Moo ngay dem. Moo ngay dem, moo ngay dem. Moo ngay dem. Moo ngay dem. Door na ca loxo ba, door na ko. Waaw, gis nga de. Léegi dugg rek a des. Ay góor. Waaw, supporter yaa ngi yuuxu. Supporter yaa ngi yuuxu. Supporter yaa ngi yuuxu. Supporter yaa ngi yuuxu. Diop. Les Lumières. Le grand champion. Le grand champion Bib Diop. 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 Le grand champion. Ñoo ngi koy téye. Ñoo ngi koy téye. Moo ngi taxaw ci kanam oto bi. Moo ngi waajal dugg. Le grand champion Bib Diop. Bib Diop. Moo ngi dugg. Door na ca loxo ba. Door na ca loxo ba Bib Diop. Nee door na ca loxo ba. Mbooloo mi. Ak mbooloo mi. Waaw. Xarit rek doom lay. Nee gaa yi ngeen dem. Nee gaa yi ngeen dem. Moo ngi ñëw. Le grand champion Bib Diop. Moo ngi waajal di dugg. Waaw. Moo ngi waajal. Dugg rek a des. Dugg a des. Supporter yeeg ñëpp ngi waajal. Dem stade bu yëngal ko. Nee naa la moom tey fii du yomb. Nee naa la xale moo ay le grand Bib Diop. Nee naa la bu bëree nga kontaan, li mu def nga kontaan, bu feccee mu neex. Kooku la, c'est le grand champion, le grand Bib Diop. Naka la am bàyyi xel. Gis naa leen mbooloo, gis nga mbooloo mi, mbooloo mi ñëpp génn nañ. Xarit rek doomu nday ñëpp bàyyi ñu waa Ndaari soulagé ñëpp ñoo ci ginnaaw Bib Diop. Waa génération Lour ay sey ñëpp. Le grand champion Bib Diop. Nee naa xale baa ngi nii, xale baa ngi nii, moo ngay waajal. Moo ngay dugg, moo ngay dugg, waaw, moo ngay dugg, moo ngay dugg, moo ngay dugg. Waaw, waaw, jërëma Valdo nee na ànd ak dal. Waaw, Valdo ngi téye leket bi. Valdo l'infatigable la Valdo. Waaw, Papa Dia ngi taxaw di ko xool. Papa Dia ngi ñaan moom moo jël ma père. Papa ngi ñaan. Bu tolloo fii, bu tolloo fii, pression bi day monté. Mooy Papa Bib Diop, le grand Bib Diop, le champion, l'avanceur de Yeumbeul, le grand champion Bib Diop. Waaw, le grand champion. Dema des dem, dema des dem. Le grand champion Bib Diop, c'est le Bib Diop, c'est le Bib Diop, c'est le grand Bib Diop. Moo ngay dem, moo ngay dem, moo ngay dem, moo ngay dem, moo ngay dem.
Magnam TV. Gisee mbër nee naa leen. Lu bëgg yi ma ngay xaar ci gisee mbër ci Magnam TV. Waaw waaw. Tey nag nee naa leen waa Yëmbal kontaan nañ. Bib Diop nu mu génnee am na solo trop, le grand champion. Waaw, tey nag ñu taxaw yi nga xamante ne mooy xaritam. Waaw, mu fas yéene sànni ci ay kàddu. Champion, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi jàmm baax a baax a baax.
Waaw, noo leen waajalee combat bi?
Non, combat bi ni ko waajee, waaj nekk si jàmm. Ndax boo xoolee, ça fait boo xoolee un an ñëpp waaj combat bi.
Waaw.
Ndax naroon na bëri daaw, mais ak situation pandémie Covid bi moo tax affaire retardé wu. Yàlla tey la dogal na tey la waroon bëri. Ànd na ay mbokkam ak waa koñam ak ay xaritam, surtout waa génération bi ak mbooleem ñi nga xam ne maanaam dañoo ce sont des Yeumbeullois, ñëpp ñëpp jàppale ne ko si. Gis ngeen ni ngeen.
Ban conseil nga jox?
Waaw, li ma leen conseillé mooy bu demee daal xam ne dëkk def na si ginnaaw, parce que fii boo forcé ba jënd ambassadeur nga quoi. Parce que boo demee yow nekkatoo yow en personne, mais da nga dem di représenter une localité mooy Yeumbeul Sud. Kon moom bu demee tey incha allah waxee ñaan mu daal xam ne it nit ay mbooloo ñu nekk ci ginnaawam.
Ay mbooloom ñoo nekk ci ginnaawam. Nee naa leen ko nag seen xarit, seen doom nday Khalil, nu mun ko waxee rek, yéen a ngi seen émission Gisee ak Mbër nag. Tey nag ñu ñëwoon couvrir ki nga xamante ne le grand champion Bib Diop. Ah, gis ngeen mbooloo mi, nee naa leen ak Magnam TV dara du yomb. Di wax waa Tàngal c'est bon nag, ah, ñoom ñi nga xamante ne yàgg nañu taxaw gunge ñu si yenn série yi, si suñu yenn émission yi, di wax ñu ñëw fi nga xamante ne mooy Gisee ak Mbër, ñëw sponsorisé ñu, jàppale yeneen sponsor yoo xamante ni ah mun nañ ñëw jàppale ñu, nañ ñoom ñoo ngi woo ñëpp, bàyyi kenn. Magnam TV. Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, ñoo ngi nuyu suñu mbokk internet yi. Man Khalil, man maa leen indi lu bees tàq fii si Magnam TV, Gisee ak Mbër. Gisee ak Mbër nag, képp ki nga xamante ne mbër nga rek, dina la fekk fi nga nekk, dafa yow ay interview yu am solo. Di wax mbër yi xaar leen ko fii si Magnam TV. À très bientôt incha allah.